Dikkati naa. Benzema daal dinay dugg ba faw ci Panthéon. Stade yéen kay xamal ma ko. Record ne ko Sadio Mané day daal dinay dugg ba faw moom ci taarixu football ci àdduna wërngal këpp ak ci dénduk Afrique. Tribune Sport daal di may xamal ne moom Sadio Mané day 27 gannaaw George Weah daal dinay nekk africain bi nga xam ne moo ci topp ci sagal Afrique ci àdduna wërngal këpp ci wàllu football. Yéene kaay bi daal di may xamal ne moom Sadio Mané day mooy ñaareelu place ci Ballon d'Or ci àdduna wërngal këpp, waaye nag ñu jébbal ko prix Socrate. Vox Populi ne ma jàppale gi muy jàppale askan wi dee tax raaye googi nga xam ni moo njëkk nag ci wàllu Ballon d'Or ñu daal di koy jébbal Sadio Mané. Ci Tribune Sport ne man daal mbégte laay am saa bu may jàppale askan wi ngir ñu daal di jëm kanam, mën a dund dund goo xam ne moo gën a ñoŋ. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne Sadio Mané day mooy Ballon d'Or ci xol yi, dara du ko dindi. Gaynde gaa nga ca podium ba 27 gannaaw George Weah. L'Observateur naan kon Sadio so crazy, Sadio Socrate, doomu Bambale gi day bégal sénégalais yépp, waaye sénégalais yépp delloo ko mbégte gi ci ñaan. Ñaareelu place la boo xam ne dugg na ci taarix ba faw moom Sadio Mané. Madi Touré, El Hadji Ousseynou Diouf, Ferdinand Coly di ko félicité. Tribune Sport daal di may xamal ne moom président Macky Sall nee na Sénégal ci boppam dafa am mbégte, yëg boppam ci am gi mu am joueur bu mel ni Sadio Mané di légende. Maître Augustin Senghor ne ko moo ne dara jeexagul de président Sadio dooragul sax daanaka. Vox Populi daal di may xamal ne ministre Yankhoba Diattara day ma ngay teex teex may ree, xam le ni nag Sadio Mané daal dinay sagal Sénégal waaye sportu Afrique. Sadio naan la ma gënal daal moom moo di ñu nekk favori ci mondial ba ñu jëm. Tribune Sport naan leen kuy sénégalais jógal maaj ndax Sadio Mané sagal nañu. Yéeni kaayib dee média bi ne ma dikkal daal dina saraax ci langu président Macky Sall, moom ëttam gi ci boppam ma ngay bëx bëxi président. Jafe-jafe yi nag mel ni lu wër ndomb kor Marième Faye Sall. Tribune ne ma ba njëkk moom moo di xar ñaar ba nga xam ni partem ba nga koy waaj ak fipp yoo xam ni maar day taali. Yéeni kaayib dee média bi ne ma gannaaw Mimi Touré, moom Abdoulaye Diouf Sarr day ma nga ca yoonu fipp ga. Abdoulaye Diouf Sarr ne prix la xaar, ligne bu xonq daal tracé naa ko président Macky Sall, bés bu fa tegee tànkam daañu ma dégg ak moom, ndax damay dem ak sama cëggal guy wuti sama yëfu bopp. Walf Quotidien ne ma saa si tembe moom président Macky Sall biir kangam ci boppam lay daal di xeexal, muy Mimi Touré, Abdoulaye Diouf Sarr ak Mary Teuw Niane. Critique yéen kaay daal di may xamal ni moom majorité bi ci boppam moo daal di kalaate ni liket boo sànnee fukkeelu étage mu daal di dal ciy xeer tasar. Waaye nag waxtu woowu gaa yaa ngi xoj président Macky Sall ci ne ko force di nga wut ñetteel bi mandat. Tribune yéen kaay ne ma saa si tembe président Macky Sall nañ ko xamal ni matlewul, jarul muy booti gamb. Moom président Macky Sall day jafe-jafe réew mi mi ngi ko daal di wër ndomb gannaaw fippu ko ca biir APR. Yeneen i jafe-jafe ngi nii ak Sall ngaari lam tooro, waxtu wa nga xam ni politiciens yi ci boppam ñooy fob di def seenu poos, askan wi nag ñi ngi dund jafe-jafe yu metti. Tribune ne ko njëkkeel ci hémodialysé yi ci réew mi, ñàkkub ndox tongal na leen, ñàkkub garab yi nga xam ni moom la ñuy fajoo, waaye tam ñàkkub prise en charge. Yéene kaay bi dee média bi ne ma boobu baykat yi di xaar nawet goo xam ni mar day taali la nar a doon ci ñoom. Xamal ma it ne ay licenciement yu doy waar ma nga am diggante Sen'Eau ak Expresso, moo tax syndicat yi nag ñu ngi ci yoonu fippu. Critique yéene kaay ne ma moo ne day waxtu woow président Macky Sall ay gaay ma ngi koy lijjantil ñetteel bi mandat. Walf Quotidien ne ko yow xaaral rek, moom président Macky Sall na wax ci ñam wopp cancer gii gannaaw bi nga xam ne tëj nañu dante ak léegi ñu nekk ci guddi gu bër setagul. Critique yéene kaay ne ma ne la président Macky Sall ay gaayam ña ngi koy waral ñetteel bi mandat. Source aane la mu diggee woon ci jébbal basketteurs yi ay kër gannaaw ba ñu gagné Afro Basket 2015 ba tey caabi ya la basketteurs yi di wër jotagun ci. Critique yéene kaay ne ma ne la président Macky Sall ay gaayam ña ngi koy waral ñetteel bi mandat. L'Observateur ne ma boobu Air Sénégal nee ñu dafa perte 10 ci milliards, kenn koo xam ni ancien la ca kër ga daal di sàkku ci lu toll ci 800 ciy liggéeykat ñu dàq leen. Critique ne ko boobu président Macky Sall ay ñoñam ña ngi ko dugal ci ñetteel bi mandat. Le Vrai Journal daal di may xamal ne saa si tembe day ab offensive ci boppam la ñu def, ñoom ñi nga xam ne ay faucon lañ leen daal di dippee, ñoo ngi nii fas yéene wutal nag président Macky Sall ñetteel bi mandat. Yéene kaay bi mel ni kuraan maan sikundik sikundik dina jommal na la. Tàmbali nan guerre bi saa si tembe ngir dugal président Macky Sall ci ndëgg sërëx. Le Vrai Journal dippee leen ñoo xam ne ay pyromane lan, taalkatu réew, waaye nag ñoo xam ni bañuñu sax taal constitution bi ngir mën a am li ñu bëgg. Saa si tembe nag seeni argument ci wàllu yoon fi ñu ko teg ngir président Macky Sall am ñetteel bi mandat dëgërul. Ñu fas yéene nag tàbbil ñaari mandat yi géej ngir président Macky Sall mii laal laalaake. Le Vrai Journal ne ma faucon yaa ngi nii de, ñii ci boppam ñoo bëgg taal réew mi. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne ña nga xam ne nag ñoo doon ŋàññi Ismaïla Madior Fall, fàtte professeur Ngouda Mboup, lu ñuy wax waa koñ ba, ndax nag fu nu jot.
Yoree xeer Ismaïla Madior Fall, war ko fa sànnee professeur Ngouda Mboup. Ay expertise lan yoo xam ne saa si tembe nag takk nañ répp ci wàllu politique. Politique bi ci boppam saa si tembe buñ ci waxul mu taal réew mi. Le Quotidien daal di may xamal ne am na tension bu rëy boo xam ni moo nar a am ci diwaanu Mbuur. Moom Petite Côte bi ci boppam dañu koo daal di encercler, ay gendarme daal di def lu ni mel ndax nemmeeku tour bu Ousmane Sonko bi. L'Indépendant yéen kaay ne ma nemmeeku tour bu tous les dangers la de. Te gars yi nag ña ngay laam-laamee naan nguur gi ci boppam dafa bëgg Ousmane Sonko andik fitna banu lal nag seeni pexe muy jàpp ko jagat-jagatee yóbbu kaso. Vox Populi daal di may xamal ne Sénégalais yi ci boppam ñoo daal di jaxasoo saa si tembe diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Soxna ja étudiante mii ne Ousmane Sonko day ci xolu Sénégalais yi la nekk, te dafa mel ni nag nguur gi moo leen ciy gën a badax. Moom ndaw juriste mii daal di xamle ni la xew ca Mbuur ak Ousmane Sonko te police bi daal di koy def seen rôle, ndax nag ñoo yor maintien de l'ordre. Sud Quotidien daal di may xamal ne jeu trouble yu préfet yi ci boppam laa bëgg xam, ndax nag politique bi fu mu daal di yëngoo ay interdiction am ak i blocage. Lee fa yéene kaay ne ma ca Malicounda googee nga xam ne Ousmane Sonko ma nga fa woon la Macky yu Dukkure gërëm it daal di sargal maire ba Maguette Sène ba mar day taali, xamal délégation ba fa toogoon ne amul maire bu jaar Malicounda bu mën Maguette Sène, ndax nag lépp lu ko warloo ak këru diine yi foofee ma nga ca. L'info yéene kaay ne ma Macky yu Dukkure daal di tagg Maguette Sène ba mar day taali. Tribune yéene kaay ne ma waxtu woowu moom Paala Samba ma nga ca nag jàppale képp kuy soxna gu won lor ca Fann Point E. Source a daal di may xamal ne Abdoul Ly njiital ARTP day saa si tembe mi ngi ci guddi gu bër setagul. Yéene kaay bi daal di may xamal ni ay hacker ñoo ko xamal ni bu génnewul 50 million ñu génne ay données personnelles bu ARTP. Moom Abdoul Ly doomam bu jigéen daal di faatu, ñu ne déeta waay gaay di laam-laamee ak yorinam. Grand Place daal di may xamal ne kañu doon laam-laamee ab yorinam ba mu daal di dem gaay yu wëy di ko jori xeer, moom moo di njiital Dakar Dem Dikk woon. Grand Place daal di may xamal ne dem na de, waaye gaay yi daal ñu ngi fas yéene yàqu bilan bu Omar Bun Xataab Silla. Ab campagne boo xam ne tàmbali nañ ko nag ngir yàq nag lépp loo xam ne liggéeyoon na ko Dakar Dem Dikk ba bis yu bees yi nga xam ni moo ko jënd, gaa yaa ngi xool nuñ ciy faasee turam. Libération yéen kaay xamal ma ni braquage ba nga xam ni moo amoon te jagali ña nga xam ni faatoon nañ commerçant bi, juróom ci ñoom daal dinañ leen di jàpp. Libération yéen kaay ne ma dikkaatal ci faatuk bakkan nga am te diwaanu Matam. L'enquête ba xamle na ni xale bu jigéen bi 19 at dong la amoon, te la tax jëkkër ji faat ko mooy da doon ñaan ba di defari bagaasam pour dem. Ba mu amee 15 at la duggoon ci sëy bi, waaye daal ñàkk rek léeg borom këram moo taxoon mu bëggoon génn ca sëy ba. Te borom kër gi ci boppam daal dinay nettali lépp li am takk der yi ak lu mën a am. Mbokk yi, nañu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.